Barkeb Sëriñ Saliou. Mbokki murid yi, maa ngi nuyoo bu baax a baax, di ñaan nu teewlu kàddu yi bu baax. Fi mu jëm nag mooy ña nga xam ne dañuy jël nataalu ku baax ki muy borom Tuubaa di ko def ci ay wit, jël nataalu ku baax ki di ko def ci ay masque, jël nataalu ku baax ki di ko def ci ay t-shirt, jël nataalu ku baax ki di ko def ci ay defukaay dàll. Loolu lii nanu xam ne nanu ko bàyyi, te képp ku koy def yaay gën a néew barke ci sa askan, yaa cay gën a gàtt fan. Te fekkee ña ka koy liggéey la, liggéey boobu du ci am, du ci avancé mukk, te itam du ca tekki. Ndax Sëriñ Tuubaa nanu xam fi ñu ko dugal fan la. Suñ ko mënta ñàkk bañ a def fenn, nanu ko def ci ab saal, baa ci néegu xasida, baa barab boo xam ne ku fa dugg dana xam ne fii yelloo na ko. Waaye jël ab wit ku baax ko xamoon na mbañ baatum nasaraan, nga jël nataalam boobu dugal ko ci ab biiru wit, defe nga ne loolu ay teggin la. Loolu duy teggin, te itam du ngor sunu diggante ak sëñ bi. Nga gis koo xam ne day jël nataalu ku baax ki daa da koy def ci ab masque bi muy takk, te masque moom day protéger pënd ba microbe ba tawat. Léegi soo jëlee yow ki nga gën a bëgg nga wax, def ko ci buntu nataal bi, def ko ci buntu masque bi, muy ci kaw masque bi. Léegi microbe bu ñëw moom ci nataal ko baax ki la yem, poussière bi ñëw ci nataal ko baax ki la yem. Ma yàpp ne kooka dañ ko war a sori leen mboolem luy poussière ba lu ko nduru. Yow nag ngay jël sa masque, jël nataal ko baax ki def ci. Loola suñ ko seetloo xam na ne jëkkut jariwut. Li ngay protéger lu bon, nga jël ki nga gën a bëgg protéger ko. Loola du yëfi nit, du yëfi taalibe, du yëfi ko bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, sooy protéger da ngay jël nataal kese baa nga jël leneen def ca, waaye jël ki nga gën a fonk def ko protéger, loolu dafa nga ne jekk na baa mu jaadu. Te ñu koy def ñëpp xeex lislaam ak wàññi suñu pas-pas moo tax nu koy def. Nun nag ay doon ay dof yoo xam ne tekkiwun dara di leen ci roy. Loola nan ko bàyyiwaat xel. Ku baax ki kenn du ko def ab prothèse, kooku dañ koy waggar ak di ko fonk ak di ko dugal ci néeg yi gën a rafet, gën a taaru. Waaye jël ku baax ki def ko protéger, loola du yëfi nit, dug bëgg itam. Te képp ku koy def yaay gën a néew barke te yaay gën a gàtt fan. Ba ci des mooy taset yi, soo ko defee ci taset moom da nga wax loo wër a wax, baa nga jaar foo wër a jaar, baa nga dugg foo wër a dugg. Sëñ Fallu Mbàkke daana waxit ne ku am ku kenn amul da nga koy fonk te waggar ko. Nataal ku baax kii nana ko waggar, xam ne du nataal nii rek, dañ ci jariñu di ci jariñe. Kon nanu ko moytu. Ku am looy protéger, dama la jël la gën a bon nga def ko sa bakkan, waaye bul jël sëriñ bi nga xam ne mooy suñu yaakaar lépp àddina àllaaxira, di suñu yaakaar fépp ci lépp, nga koy jël doo ko def ci ay prothèses yoo xam ne microbe la baa tawat baa muy poussière, nga ne bëgg nga ko. Loola moom wirut. Ak wit ku toll ne sëñ bi nga koy dugal ci biir wit ab wit. Am ñoo xam ne 18 safar wit bi nataalu ko baax lañ koy def, te bopp la ñuy jël. Maa ngi tuub ci kàddu gi, jël nataalu maam Cheikh def ca suuf. Loola moom nanoo xam ne du bëgg bëgg bu Sëñ Tuubaa. Ku koy def itam yow nga moytandi ko, xam ne lor rek nga ci jële, waaye du ci jële njariñ. Ñi koy defal, ñi koy def ci ay mbuus, ñi def ay dàll nag muy usine yoo koy liggéey, ñooy moom dama leen a jëlale. Waaw, kon buñ leen ci roy dañuy xeex lislaam di yàq ak taalibe bi. Sëriñ bi nanu ko def ci suñ xol bii, bëgg ko tamit dëgg. Suñ koy taf nu taf ko ci ab saal baa ci néegu xasida baa fu laab. Loolu moo waroon kàddu yi. Ku baax ki bëggutoon baatum nasaraan, nga jël nataalam boobu dugal ko ci biir na baatum nasaraan moom, loolu di teggin. Bari waa na lu nu ñàkk di ko wut te mënuñu ko am, loolu moo na ko xañ. Nan ko moyta ne ko kat. Wasalaamaaleykum.